Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar te di leen jéggalu nag ci coono gi ñu leen teg, waaw.
Mën nga ñëw bàttali tur bi, ndax ñu ngi fii tey fekk la fii nga xamante ne moo di daayira Mafatihul Bichri, daayira Drous Mafatihul Bichri, nekk fii ci kër sëñ Muntaxa di xalif général des Mourides. Ñu fekk la ci liggéey gi, ndax mën nga ñëw bàttali tur bi ak ban taxawaay nga am ci daayira bi di daayira Mafatihul Bichri?
Waaw, tur bi nag ñu ngi naan ko Mbaye Babacar Guèye, ñu gën kaa xam ci jëwrin Mbaye Guèye. Waaw, man nag maa ngi bokk ci daayira Drous Mafatihul Bichri, daanaka ci fondateur yi ci laa bokk. Waaw, man nag maa ngi taxawee wàllu Café Touba gi. Waaw, man foofu laa féete.
Waaw, yéen a nekk ci Café Touba gi, yéen a koy maanaam liggéey ba mu sell, daal di ko jox mbokk taalibe yi. Ana nan ngeen koy liggéeyee ak nan ngeen di def ba café gi di mën a maasalewu, maanaam mën a dox ci mbedd mi, ngeen dem fekk taalibe yi, wala da ngeen di toog di woo taalibe yi ñu leen fekk si pour ngeen leen mën a sédd café?
Waaw, ñun nag bu màggal gi jubsee dañuy def réunion, ñun ñi nga xam ne ñoo ko seq dañuy def réunion, xool suñu bilan, daal di wax lépp ñu soxla. Léegi bu suñu borom dogalee ba loolu lépp antu, su bis baa dañuy teg ay heures yoo xam ni ci la kii bi di war a génn, comme lu ci mel na tàkkusaan ak suba gi ak guddi gi ñuy dem jumaa ja. Waaw, bu tàkkusaan moom dañ koy génnee ci mbedd mi, bu ko defee jox ko mbokk taalibe yi nga xam ne suñu borom daa dogal ñu bëgg a xéwloo te suñu borom dogal seen poos jotu seen ginnaaw, ak ñi nga xam tamit dañu fay ñëw te xamuñu fenn fuñ nekk, waaw.
Léegi ma bëggoon xam café googu nga xamante ne yéen da ngeen koy génnee ci mbedd mi bu tàkkusaan jotee, ak li ngeen di yóbbu ci jumaa ji ak yeneen tamit foo xamante ne da ngeen ko fay joxe, nan maanaam ndax teggin ñi ngeen ciy bëgg mbokku taalibe ñu ngi leen ciy fekk si?
Waaw, xam nga Café Touba moom dafa nekk loo xam ne dafa am bayre. Daanaka teggin yi nga xam ni moom nga bëgg pour ñu di ko séddale, am na ñoo xam ne ñu ngi la si fekk si, am na ñoo xam ne duñ la si fekk si. Kon nag da ngay xam ne moom lépp defar moo la tax a jóg rek, ndax da ngay boole maasale lépp rek, téye sa xol te xam ni nga koy joxee. Boo xamee ni nga koy joxee rek, kenn du mer, te su boobaa incha Allah di nga si am njëriñ, waaw.
Café gi nga xamante ne ku tedd gi moo ko taamuloon boppam, yéen ngeen ci ngeen nekk ci di ci liggéey, di ko jox mbokki taalibe yi at mu jot ci màggal gi di 18 safar. Ñu bëggoon gi rek café gi nga xamante ne ku tedd ki moo ko taamuloon boppam, ñu gis leen yéen ngeen ci liggéey at mu jot ci 18 safar gi. Ñu bëggoon xam ndax café gi, ci café gi rek ngeen toll, yéen waa axlu café, am déet?
Waaw, ñun nag suñu borom daa dogal ni daanaka bi daara ji sosoo ba léegi ci kii bi lan toll, Café Touba gi lan toll, ndax bi mu sosoo léegi ba ma juumul mi ngi jàpp ay fan. Waaw, bu jàppul 7 at tamit yaakaar naa mi ngi koy jege. Waaw, kon depuis boobu léegi wax dëgg Yàlla bi ñu koy soog a sos benn mbana café lan daan defar, te tey ji suñ borom dogal na ba ñu ngi defar ay ñetti mbana café, ñeent mbana café. Ndax boo seetloo daanaka murit moom Café Touba daa bokk ci dundam, bu xëyee suba tan naanu ko rek day mel na ni nekkul. Moo tax ñun heure bu ñu xëyee incha Allah dinañu defar suñu mbana café jox ko mbokk taalibe yi, tàkkusaan gi noonu, bu ñuy dem jumaa ja tamit noonu. Moom daal noonu lañ koy jàppee le 16 safar, le 17 safar, ba le 18, ba le 19 safar. Chaque année noonu lañ koy jàppoo ba màggal gi jeex nag, waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal Alaaji Mbay, di jëwriñ nekk ci axlu café gi ci fii ci daayira Drous Mafatihul Bichri. Loolu nag lii nag moo nekkoon suñu yéene ci bés gi tey, ñëw waxtaan ak yéen ba xam ana nan ngeen di tëralee waxtaan bi. Lan moo doonoon sa kàddu bu mujj?
Waaw, ñu ngi sant waa daara ji yëpp, Di ko tàmbalee ci suñu jëwrin ba ki nga xam ne moo si gën a doon tout tànk, ndax daara ji bi mu tàmbalee ba léegi kenn bàyyiwul, ñun ñëpp a jàpp. Kon nag di gën a ñaaxaat, di gën a soññewaat, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa kat amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Màggalu ren loo ci def, bu déwénee incha Allah di nga si gis njariñ, ndax di nga si gis yokkute goo xam ni na nga naan man mi su ma yëgoon def lu raw loolu. Kon nag ñu ngi gën a soññewaat, di gën a ñaaxaat mbokk jullit yi ñu fonk màggal gi, rawatina waa daayira Durus Mafaatihul Bichri, ndax dañ ñoo sas sas boo xam ni Sëñ Muntaxa moo ñu ko jox, Sëñ Muntaxa moo ñu ko jox. Kon nag nañ ko gën a fonkaat, gën a sàmmante ak li ñu Sëñ Muntaxa jox. Bu ko defee incha Allah dinañu si gis njëriñ incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, di la jaajëfal. Nekkoon beneen numéro ci li nga xamante ni ba tey moo di 18 safar gi fii ci dalu daayira Durus Mafatihul Bichri. Ñu ngi leen di jaajëfal, mbokki internet yi.
لوالدي وللمؤمنين.